Jërëjëf président Ousmane Sonko. Ñoo ngi sant bu baax.
Kàddu yi nga mujjee wax.
Mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek.
Doy na lépp.
Doy na lépp. Jarul dolli dara. Xanaa gën a dalal suñu xel rek. Di la seereel rek, di la seereel rek ne. Gannaaw bu ñu ko seereelee suñu borom.
Yéene ju baax rek.
Yéene ju baax rek moo fi nekk.
Fi ñu toog.
Fii ñu toll. Fii ñu toog. Sëriñ bi rek lañ fi toogal. Tooga fi ak taalibe. Fas yéene doon ab taalibe ba faaw. Ndax sëriñ bi amul mbokk. Taalibe rek la am. Kon nag na seen xel dal bu baax. Ndax nekku sëriñ bi. Boole gi ko suñ borom boole Sénégal. Mu ne Sénégal am na ci tawféex ju rëy. Buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Kon xel mën na fee dal. Sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu. Te réew mi ca la bokk. Ñaan na it lu mu war a ñaan ñaan na ko. Te réew mi dara jiitu ko ca. Lenn jiitu ko ca. Mu ne kon président Ousmane, ñoo ngi lay seere suñu cant Yàlla bu baax. Di leen seereel suñu cant ak yéen. Ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen. Ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex. Li sémb bi di rëy rëy rëy, Yàlla na ko suñu borom yombal. Te yéwénal ko. Te barkeel ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Loolu bi ñu ko dee ñaan ci réew mi, lu yaakaar naa ne yéen la ñuy gën a dimbali. Ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte, mooy seen yitte, mooy seen yéene. Mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek, yéen a ci jiitu. Kon jërëjëf. Liggéey baa ngoog. Ñoo ngi fi daal. Mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef. Bàyyi leen ci xel bu baax. Kon baye boo seen xel dal bu baax. Te ñu bokk ànd góorgóorlu. Di yéene lu baax, di def lu baax, di wax lu baax.
Gor munta yaatu lewet. Ku wuutu Cheikh Ahmadou Bamba la, ku bëgg jàmm la. Lépp lu Yàlla dogal ci doomi aadama neex na ko. Bu sañoon kenn ku nekk la nga bëgg nga am ko adduna ak àllaaxira, te kenn du yàqal kenn. Te xam nañ ne defar rek la tax a jóg. Kon ak jàmm mooy ndimbalul adduna bi, mooy ndimbalul taalibe yi, mooy jàmmam. Te lépp luy jàmmi Cheikh Mountakha.